Sëñ bi, ñu génn foofu, ñu ñëw ci dëkk bi fan yi ni mu meloon wala at yi sax ni mu mel, mooy coow yi fi am ba bërki démb, Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, Adji Sarr. Coow loolu poñe woon dëkk bi ban kii ba ñu ci bare di ci contexte sëriñ si, sëriñ si nan wax sëriñ si danoo supporter kii wala nangam ak nangam. Situation boobu noo ko dundee ak lan moo ci doonoon sa xalaat, comme yow borom xalaat nga te di ko wax?
Man de, bu ñëpp mel ne man nañu noppalu. Mburu foofu ko fëriñ, ñoom ñëpp benn lañ, kenn réere wu ci sa morom.
Politicien yi.
Soxna si Touré, ay weer ci ginnaaw, du laaleeg sëñ bi Sonko.
Waaw, Aminata Touré.
Duñ laale. Tey luñ def? Laale wuñ.
Bokk nañ groupe, waaw, joxante na loxo.
Noonu la.
Mais nag intérêt ma tax dafa wax ne intérêt bi dafay xeex.
Ñoom ñëpp seen intérêt tax.
Intérêt réew mi lay xeex, président Macky Sall. Bañ am
Kenn bëggu ci Sénégal gënu la koo bëgg. Seen intérêt lañ bëgg.
Mais moom diggoon
Am réew noo ko bëggee ba pare di xeex na dama bëgg a falu. Am réew koy boo ko bëggee, da ngay xeex te bëggoo falu. Comme ni imam Dicko mi def ca Mali.
Ah, feex ba jot yëf yi joxe ko.
Waaye xeex, damaa bëgg a xeex waaye falu laa bëgg. Kon kay falu la tax a xeex.
Mais buñ bàyyee ñu yore réew mi nar koo jëme fu baaxul tamit, loolu da ngay taxaw rek bañ a xeex ngir.
C'est ça le problème nag. Loolu lañ ñu gëmloo, parce que ñun sëriñ ci moom génne nañ ñi ci ni ñuy yore réew mi. Génne nañu ci administrativement. Mooy il faut nga làkk bi nga xam ne moom la réew mi wax, il faut nga am fi diplôme sàngam. Kooku ñun 80 %, 90 % sëriñ si génne nañ leen ci, ndax jànguñu ko. Foofu la ñu njëkk a génnee. Nangam doog a ñëw, leneen doog a ñëw, leneen doog a ñëw. At li ñuy wax, sart yi ñuy wax ne moom nga yore réew moom, ab sëriñ da cee génn. Ba pare it bu ñu noppee tamit ñu salteel politique, xajamal ko ba ko fa ab sëriñ jegee, ñu ne ko waroo koo jege. Te ñoom ñi ci nekk, heure bu ñu jaaxalee ne sëñ bi waxal. Psychologiquement noonu lañ doxalee. Génne nañ ñu ci administrativement, wëlbatiku ba pare nag salteel ko ba ñun kenn waru cee nekk. Soo ci nekkee sax, sa ñi la bëgg ñoo lay njëkk a wax waroo ko def. Loolu mooy problème. Te politique, l'affaire de la société la. Ku bëgg a dimbale sa réew da ngay politique. Mais Sénégal yàq nañ ko ba kilifa gu baax mënatu ko def, nit ku baax mënatu ko def. Dem nañ ba egg ci léegi sax nanguñ nga faral kenn. Non seulement sëriñ bi politique, mais nanguñ sëriñ bi far. Ci bu fekkee yow fi ñu bëgg nga far, faroo fa. Loolu du leen arrangé yow.
Yow de Macky Sall nga faral, ginnaaw mosoo ko moyal sa carte.
Non, wax dëgg Yàlla.
Tekkiwul fayal.
Moom laa faral.
Tekkiwul faral wala moom nga faral yow?
Man wax dëgg Yàlla moom laa faral.
Ba noppi ak fi mu jaar ak yow ak yëpp, mosula recevoir, mosula jàppale ci li ngay def.
Lu ma mën a def ci àdduna, dafa am jëmm ju ma booleeg moom. Du ma ko bàyyi mukk. Fu mu wootee ci réew mi ci lu mel noonu, ma wisu ko ci. Donte nag soxlaalu ma ko dara, musuma koo gis.
Mais xañ na sëñ bi biñ lay booleeg moom booba dafa nekkoon ci règlement yoo xam ne jëmale réew mi kanam.
Waaw.
Bu demee ba mu jàdd, yow it doo wëlbatiku.
Damay bañ nag bu ma demee ci sëñ Baara mu ne yéen ñaar ñëpp a jàdd. Bu jàddee am naa ko bàyyi moom mu jàdd. Man ma tegu ci yoon bu ma ko fekkee lam ma dénkoon ma ne ca. Waaye man moom du ma ko ba mukk, incha Allah.
Nan nga gisee troisième mandat bi mu nar a def, d'accord nga ci?
Dégg li ma la wax, lu yoon ne waaw, moom mu bëgg ko te yoonu réew mi ne waaw, ànd naa ci.
Kàddoom nag, kàddu président.
Loolu moom la Loolu moom la
Bind ko ci téeréem. Doo ko fàttali en tant que chef religieux ne ko diine day bañ ko wax ba noppi deltuwaat ci ginnaaw te
Loolu moom dama ci njëkk a seet sama bopp. Fii ne ñu bari ñu ngi koy condamné, te li ñu ko bëgg a condamné ñoo chaque jour ci lañ xëy. Ci misaal rek, bi ngay ñëw fii, bi nga ne ma 21 heures.
Waaw.
Boo ñëwee 21 heures 30 rek, sa kàddu dañ na moog lee ñoo yem, amul différence.
Mais moom li muy wax, man li ma wax man la concerné, mais moom li muy wax réew mi la concerné, ak réew mi la jël. Loolu ak réew mi la, ak réew mi mooy kenn mënatut a def ñetteelu mandat. Moom bu fekkee daf koo bëgg a defaat kay kon.
Am na nag ñu ne réew am na fa sart réew mi waxewul loolu.
Waaw, waaye kàddu gi kay laa bëgg comme.
Waaw, kàddu gi moom la engagé.
Waaw.
Kàddu boppam la. Moom mooy xool moralement ba xam day def li mu wax wala day weddi boppam. Loolu moom la engagé.
Te sëñ bi, li may laaj.
Waaye man du ma ko digal man.
laaj bi dalaa Leerut.
Da dama ne.
Maanaam dama laaj bi dalaa leerut. Dafa wax ne kenn mënatut a def lu passé ñaari mandat. Bii may def mooy sama Waaw.
Moom moo ko wax. Dañ koo bind.
De moom moo ko wax, kàddoom rek.
Waaw, moom laa wax. Moo tax ma ne kon léegi moom la engagé, ndax kàddoom la, du sama kàddu man.
Ah waaw, ci kàddu réew mi la waxee, sëñ bi, Sénégal yëpp la waxee ci seen kàddu.
Moom laa la bëgg a leeral.
Waaw.
Ba dégg ñoo bokk lu ñu wax. Kàddoom moom la, kàddoom moom la doo ko nekk kàddu réew mi.
Waaw.
Waaw. Léegi nag moom lay moom mooy xool psychologiquement ak moralement ba xam li mu wax da koy def wala du ko def. Su ko defee, xëy su ko defut, am na lu ko ci Yàlla topp, am na lu ko ci ñenn ñi di topp itam. Kon nag moom mooy xool ba xam lu mu ci def rek.
Ak buñ ko fàttalee deltoo ginnaaw, Abdoulaye Wade ma ko defoon, bi mu koy def ñu ne ko mënoo koo def, 10 bakkan ak nangam wadd na ci. Ndax loola bu ci fekkee ne nar na koo juraat, yéen ñi ay kilifa diine du ngeen artu?
Ma kan moo ko sabab, waaye ki ko sabab rek am na ci loo xam ne ëllëg lay leer, wala boog ëllëg lay leer ñëpp. Dafa am loo xam te ni nit da ngay xam sa bopp. Mais boo gëmee sa bopp rek wedd ñi ci des, mais da ngay xam sa bopp. Waaye gëm sa bopp moom ñu bari dañ koy wax. Waaye boo gëmee sa bopp da ngay xeeb ñi ci des. Waaye da ngay xam sa bopp. Mooy waral nga xam li nga doon, xam ki nga doon, xam li ngay bàyyi, xam li ngay def.
Lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.